Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum borom ñaari tur yi lañ koy dooree. Àdduna ci limu 18 yu nga xamante ni daal jamono bi jàpp nañ leen foofee nekk ci diwaanu Linguère. Itam sax des nag 15 yu nga xamante ni ñoo doon daal nag neen sax nag dañoo bokk ci la nga xamante ni moom moo di réseau borom ñaari tur yooyee ne ci seen biir saa itam nag mbokk yi daal nag am na sax ñett ñu nga xamante ni dañoo am doomu jàngoro bii di VIH. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Fu lépp dooree nag mbokk yi dem moo di nag ab plainte bu nga xamante ni daal nag xale bu góor bi doo ki turu ak gisee di apprenti coiffeur, di ab mineur toll ki 17 daal sax moo ko daal nag plainte ko nga xamante ni moom moo di Mame Abdoulaye Koor, ñu gën ko xam ci turu Baye Tama. Kooke nag li xale bu góor bi xam ne daal nag moo di dafa ñëwoon sax bërëb ba nga xamante ni nag foofu lay daane itam nag doyam daal nag jël numéro bi nag sax boole nag la nga xamante ni moom moo di ay chantage yu doy waar. Lool nag sax moo tax itam daal mu daal nag ba porté nag ka nga xamante ni moom moo di Mame Abdoulaye Koor mi ñu gën koo xam ci turu kii di Baye Tama. Kooke itam sax nag mbokk yi daal gannaaw sax bi nga doon jàppee daal nag mbokk yi daal nag benn benn ci la nga xamante ni nag moom moo di seenu membre réseau yooyu itam nag mbokk yi nag daal di feeñ. Ba tax saa daal jamono bi nag mbokk yi teg nañ loxo 18 yu nga xamante ni nag ñoom ñëpp daal nag mbokk yi sax neen daal ci li nga xamante ni moom moo di réseau boobu nag lañ daal di bokk. Am ci itam sax nag ñu bëree bëri yu nga xamante ni sax ci lañ bokkoon daal, waaye daal jamono bi réer nañu ne mër ni mëntan kenn gisu leen nag di xaani rek mbokk yi nag liggéey bi gën a xuusandi. Bon ñoom sax nag bu ñu matul daal nag tey ci itam nag altine bi daal dinañ leen président nag ka nga xamante ni moom moo di moom procureur de la République nag bi nga xamante ni sax moo nekk foofee ne ca tribunal bu Louga. Mbokk yi tamit àdduna ci beneen mbir wax daal nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni nag élément wu service des douanes bu Sénégalais itam nag daal nañ koy amal daal nag ñeel daal nag mbokk yi teg loxo biñ teg loxo daal ci ay faux billets yu nga xamante ni nag saa loolu daal mbokk yi daal contre valeur bi nag moom moo di 6 milliards yu teg nag 20 millions ak ñeent ci suñu koppar. Loolu nag mbokk yi ñu ngi ko tegee loxo foofee nag ci diwaanu Thiaroye Azur nag nekk sax ci banlieue dakaroise. Xaalis boobu itam nag daal nag ñu defoon ko sax ci ay pàcc pàcc ndax daal nag neen daal am na sax 15 ak ci ay junni ci ay coupure yoo xam ne daal nag neen sax loolu lépp daal nag ay coupure 500 euros lañ ko defoon. Mu am ci na mbokk yi daal nag itam nag yeneen 20,000 ci ay coupure yoo xamante ni daal nag coupure 100 dollars la woon itam nag mbokk yi daal nag loolu lépp daal nag nekk daal ay xaalis yu baaxul yoo xamante ni nag benn waaye sax bu nga xamante ni sax neen daal nag moom sax ci diirub 2 semaine ñoom takk der yi nag ñu ngi ko doon wër. Waaye itam sax nag boobu sax fekkoon daal mu daal nag itam nag logé ci benn itam nag chambre meublée bu nga xamante ne nag mi ngi woon sax foofee ne ca Thiaroye Azur. Noonee sax itam nag lañ ko daal di nag tegee loxo nag moom waa ji di itam sax nag doon bubu nag ab benn buxaaba boo xamante ni saa itam dafa ñëw nag loolu ci la nga xamante nag moom moo di biir chambre meublée boobee ne jamono bi itam daal nag mbokk nag jàpp nañ ko. Waaye daal itam nag dañoo njort sax nag am na keneen koo xamante ne nag ñoom ñaar sax ñoom ñoo sekkoon la nga xamante ni moom moo di liggéey boobee ne itam nag. Waaye daal taxul nag beneen jamono bi daal mbokk yi nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di nag waa douane daal di itam nag banque seen loxo ndax daal itam nag ñu ngi gën a xuusal rek ci liggéey bi lépp rek ngir aar daal mbokk yi nag xaalis bu baaxul bu nga xamante ni yéene saay dafay dugg fii ci biir réew mi. Mbokk yi, mbir wu doy waar la ñu àtte ci tribunal bu grande instance bu Mbuur nag ñeel daal mbokk yi benn waay boo xamante ni nag moom sax dafa daal di itam nag faat way juróom bu góor bi nga xamante ni moo ko jur moom dee seen itam nag moom sax la ñu àtte nag foofee ne ci diwaanu Mbuur itam nag dëkk sax foofee ne ci diwaanu Sandiara. Moom nag donte sax loolee itam nag amoon daal ñëwaat na ci bu baax a baax ci kanamu àttekat bi ndax moom daal nag li mu xam ne rek moo di nag ba tey sax daal nag mbokk yi moom daal mënagul itam nag joxe benn itam nag argument bi tax tey ji nag loolu moo ko poussé mu daal di faat baayam boobee ne ndax itam daal nag moom sax ñëwaat na daal ci relation bu neex bu nga xamante ni amoon na digganteem ak baayam bi nga xamante ni moo ko daal di jur. Waaye itam daal nag mbokk yi daal nag moom procureur nag jàpp ni daal nag tey jii nag li mu def daal yoon def ci itam nag war a dugal loxo mu baax a baax nag daal di koy daan daal 10 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Moom xale bu góor bi nag doon sax nag itam nag baalu na rëccu la nga xamante ni moo am neex ne daal nag moom sax est-ce que sax amul daal ay mbir yu nga xamante ni ñoo ko def loo tax daal nag kenn ci itam nag ña nga xamante ni ñoo ko doon leel daal itam jàpp ni daal nag moom xale bu góor bi tey daal yoon daf ko itam nag war a teggi loxo nag waaye saa itam yóbbu ko ca bërëb ya nga xamante ni daal nag mbokk yi foofu sax la ñu itam nag toppee ña nga xamante ni nag ñoom ñoo am itam nag feebaru xel daal ngir dimbali leen bu baax a baax. Mbokk yi, ci diwaanu Touba Mbacké itam rek lañ jëm nag ñeel daal mbokk yi la nga xamante ni lu doy waar dafa dal benn moodu moodu boo xamante ni nag sax ñëwoon fii vacances ci diwaanu Touba Mbacké itam nag ngir seet si ay njabootam. Moom daal nag ab benn xale bu jigéen.
Boo xamante ni daal mi ngi wokki turu Y bopp, moom nag sax doon liggéeyal soxnaam ci këram daal. Xale bu jigéen boobu nag neen sax moo ko daal di jiiñ itam nag viol, moom Moodu Moodu boobee ne lépp nag mbokk yi daal mu ngi am bisub 11 ci weeru avril atum 2026, ci jamono bi nga xamante ni sax itam nag bàjjenu xale bii di wokki turu kaa gi daal moom sax moo demoon nag porte plainte ci commissariat d'arrondissement bu Ndaamatu itam sax ngir xamal leen nag la nga xamante ni daal loolu la itam nag jarbaatam boobee ne daal di dund. Donte sax nag itam nag moom waa gi daal bi nga ko tegee loxo weddi woon na ko itam nag ci bu njëkk daal nag, waaye itam sax daal mbokk yi nag gannaaw sax ay confrontation yoo xamante ni nag amoon na diggante moom ak xale bu jigéen bi ak soxnaam daal nag mbokk gi sax daal na itam nag nangu ni sax nag moom daal yegg na ci kaw xale bu jigéen bi. Leen itam rek mbokk yi daal la tegaat daal moo di nag nañ ko baal ndax laal loolee mbokk yi tey ko woon benn yoon. Mbokk yi, ay kuréel defkatu ñaawteef yu bëree bëri nekkoon foofee ne ca diwaanu Fatick mbokk yi saa na ngir daal sàcc ak itam nag mbokk yi daal amal la nga xamante ni moom moo di mbirum trafic de drogue. Ñenn ci ñoom nag mbokk yi daan nañ leen teg loxo nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni nag élément wu sûreté urbaine bu Fatick itam nag daan nañ koy amal nag mbokk yi sax nag ngir jàpp leen. Am na ci sax nag ka nga xamante ni nag neen daal mbokk yi moom moo dirigé woon itam nag gang googu sax kooku mi ngi woon itam nag ca kaso. Lépp nag mi ngi dooree mbokk yi itam daal bisub 17 ci weeru avril atum 2026 bi nga xamante ni daal nag itam mbokk yi daal nag itam sax am na ab benn xale bu góor boo xamante ni nag sax moom dañ koy nag daal di nag jàppoon, muy nag ab électromécanicien boo xamante ni sax mu ngi toll nag 19 at. Moom nag donc toppee itam nag ci njëlbeen bi rek mbirum la nga xamante ni moo di sàcc itam nag moo tax itam waaye nag mbokk yi daal yeneen mbir daje daal feeñ nag gannaaw sax bi ñu amalee ab perquisition ci këram fekk fa sax la nga xamante ni nag moom moo di itam nag chanvre indien bëree bëri. Moom itam nag gannaaw sax nag bi ñu ko jàppee nag ci la daal di boole nag ña nga xamante ni ñoom la lëkkaloo woon nag ngir amal liggéey ñaawteef yooyee ne noonu saa itam nag lañ demee nag ba xam daal ka nga xamante ni moo jiite mi daal nag moom sax mi ngi woon ci kaso nag mbokk yi. Ñoom ñëpp saa itam mbokk yi daal jamono bi nag jàpp nañ leen yóbbu leen ci kanamu ka nga xamante ni moom moo di procureur de la république. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis mbokk yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi mu ngi noonu seen fait divers du jour tey. Laataa ñu si ñëw itam rek mbokk yi nag am ci yéen mbégte bu baax a baax ndax gis nañ daal ni ngeen songee itam la nga xamante ni moom moo di cas social bi, ndax nag ni ñu leen ko waxee woon rek mbokk yi daanaka rek mbir maa ngi am ay avancement ndax gis nañ itam nag mbokk yi seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Kon daal mbokk yi objectif bi rek moo di am 600 000 francs. Jamono bi nag mbokk yi daal itam nag am nañ 300 000 francs waaye itam nag jëm 400 000 francs CFA. Bu ñu amee 400 am 500, bu ñu amee 500 nag mbokk yi am 600 ngir dimbali ko nag moom soxna si nga xamante ne nag moo daal di itam nag tawate itam sax dégg ngeen baatu doomam. Leen nag mbokk yi la ñuy ñaan daal moo di ku Yàlla mën rek diggante 100, 200, 400, 600 itam nag mbokk yi def ko ci 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi, 77 618 62 08 mbokk yi mooy numéro Orange Money bi. Kon daal mbokk yi ñu ngi gis transfert yëpp macha allah. Kon daal ci diir bi nga xamante ni daal mbokk yi commencé nañ ko nag macha allah xawoon naa itam nag yéex tuuti daal, waaye daal mbokk yi ñu ngi gis itam daal nag mbokk yi seen ay participation. Kon daal wooy leen di ko itam nag duggal ci 75 525 52 16, 77 618 62 08 mbokk yi ñeel daal soxna si nga xamante ni dafa am cancer mbokk yi dana te ay njabootam seen doole demul noonu, amul doom bu góor, amul mag bu góor mbokk yi, benn doom bu jigéen moo xaw a dëgër moom itam sax mbokk yi nag ngeen dégg kàddoom. Xam naa sax après fait divers bi di ngeen déggaat la nga xamante ni moo di kàddoom mbokk yi. Kon daal mbokk yi seen fait divers di tey góor gi ma leen tegal dañoo daal di faat doomam, dama leen di bàyyi ngeen teewlu la nga xamante ni noonu la mbir yi demee moo expliqué ñu ko.
Di xamal ne seen ñëw bi neex na ma trop parce que jamono ji moo laajte lii. Li ngeen di def nii jamono ji moo laajte. Tey mun nga am nit dina faatu Europe. Ñi nekk fii ñoom du balaa ñuy dégg day fekk waa Europe yi ñi waa ñi nekk fii ñooy mujjee dégg. Te day fekkee Europe la faatu. Fii mooy njëkkaat dégg doog a dem ci Europe. Waaw.
Baal ñu fàttali ñu tur bi naka la.
Man maay Condi Dramé. Waaw, mais Ousmane Dramé laa tudd, mais Condi Dramé lañ may wooyee.
D'accord, lan nga ci Mamadou Dramé?
Waaw, suma set la. Waaw.
D'accord, gannaaw ba ñu leen jaalee di leen masaw waaye aussi di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw, ñaanal leen aussi Yàlla may leen xol boo leen ko muñee. Est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir mi naka la demee, su set bi ci yenn anam la fa ngañ ko daal di faat?
Tabaarkalla, loolu moom mën naa ko wax ndax affaire bi daf maa bett. Mooy lan, xale yi jotaay xale yi bu ñu toogee di waxtaan, ñoom ñoo doon waxtaan foofu, xuloo bi ñëw, xale bu góor dem ñu wax li ñuy wax, xale bu góor bi dem jëli paaka ñëw bett ko, mu ngi toog, mu ñëw fekk ko rek jëli paaka bi, pooj bi la ko dam jame.
Bi mu ko jamee, paaka bi fu mu jëm sori na. Bi mu ko kii rek, deret bi commencé tuur. Bi mu demee ci commencé tuur, gars yi, xale waa kër yi ñi nekk foofu yëpp, ñoom ñu jël xale bi indi ko fii. Biñ ko indee, ñu woo ma, ma ñëw rek, ma di ko jël, ma jox kaa bi sama doom, ma ne ko yóbbu leen hôpital ci saasi. Ci saasi ma leen ko yóbbu. Mais balaa muy yegg foofu, fekkee deret bi mujjee bi sax da ko daw wàccu. Bi mu yeggee foofu rek, docteur moom dafa ko gis rek, xam ne kii du soowe. Waaw, mais mënul bu waxul leen dara, dafa leen wax rek nañ ko dugal ci biir. Ñu dugal ko ci biir. Waaw, toppatoo ko, ñu ngi koy toppatoo, ñu ngi koy toppatoo ba ay boori 4 heures, 5 heures, mu dal di faatu. Ñu ñëwaat wax ko ne ah, xale bi nag mujjee na faatu. Ñu woo ma ci téléphone bi, boobu maa ngi tëdd, ñu wax ma ko. Biñ ma waxee na ma waa kër yi tam, man tam ma wax leen ko. Waaw, noonu la demee. Waaw.
Ndax jot nga xam exactement ki nga xam ne moo faat sa sët bi?
Waaw, munuma koo xam. Parce que xam nga xale yi seen jotaay bi léegi ay groupe la ñuy nekkee. Dañu ñëw waxtaan, ñoom ñëpp ñu groupe foofu di waxtaan. Mais ñoom seen biir ñoom xam nañ ko. Mais man na laajuma loolu yëpp. Waaw, parce que fekkewu ma ko, laajuma ko, taluma ko loolu. Loolu pour laaj ak yooyu taluma ko. Man sama sët bi rek laa tal pour mu jóg. Waaw, loolu moo tax. Waaw.
D'accord, kon jotoo xëy na laaj lan moo ko jotaleeg waa ji?
Loolu itam xaw ma ko. Waaw, laajuma ko. Waaw, man kay ñun daal fi mu nekk bi ñu amee lii, ku nekkee àndatuloo ak sa sago. Parce que ku mel ni xale boobu, ku nu mel ni xale boobu nu mu melee, képp ko ñàkk, ku ko ñàkk rek ñàkk nga nit. Waaw, loolu moo tax. Moo dalul suñu xel bi, mënatuñu wax dara lu duy fexe rek ñu faj ko. Waaw, Yàlla def na faatu na. Bi mu faatoo na, ñu commencé di wuti ay këyit. Mais démb lañ ko suul. Waaw, démb lañ ko denc.
D'accord, ndax kon bi ñu ko jamee jotu leen a woo sapeur ngir mu ñëw?
Waaw, non, police la ñu woon. Police la ñu woo. Waaw, pour man sapeur, balaa sapeur yi ñëw, fekkee ñun jël nañ leen yóbbu ko ci hôpital. Parce que deret bu génnee ci nit, muy commencé génne, li génn daal bul xaar sapeur. Parce que kenn xamul ban, bu dee foofu la dee woon, kon ñu woo sapeur ñu jël yóbbu ko. Mais boobu mu ngi dund. Moo tax ñu daal di ko dugal ci oto bi yóbbu ko. Biñ ko yóbbee tam boobu yëpp mu ngi nokki. Waaw, docteur bi dugal ko ci biir, mu di ko toppatoo, di ko toppatoo ba deret bi jeex. Mu
D'accord, ndax waa ji benn jam-jam la ko jam?
Ah, loolu tam mënuma wax, déedéet, jotuma ko xool. Ñun de jam bi rek la ñu gis rek. Waaw, ñu xam ko ni jam bi sori na. Waaw.
Ndax ki nga xam ne moom moo faat seen sët boobu, déggaatu leen ci moom benn information, ndax yoon teg na ko loxo wala exactement ay mbiram ci fan la mujj?
Voilà, waaw, keroog si ëllëg sax ci boor set rek, seen maam yi dem jël li ñu wax. Ñu ne nang jàpp nañ ko yóbbu, ñoom ñoo ko yóbbu police sax. Bi ñu fa demee rek, police bi téye ko. Téye leen, waaw, ñoom ñoo ko yóbbu. Ñun waxuñ dara, dañu toog rek ñu dégg na, ma dégg na ne yóbbu nañ ko police. Police yi téye nañ ko.
D'accord, ndax jot ngeen faa dem ngir gis ko wala?
Non, non, demaguñu foofu. Ñun ba tey ñun demaguñu fa, ñun suñu niiw bi rek la ñu tal. Waaw, loolu la tax demaguñu.
D'accord, mbir yi à peu près ban heure la am?
Ay 23 heures, commencé 23 heures ba 1 heure, ay 1 heure ci, waaw, du matin. Ñun ñu toog di xaar. Après xale yi ne ma: "Papa, demal, maam, demal tëddi, demal tëddi." Dama tëdd tuuti rek, mënumaa nelaw, ma waatu sama doom yi ko yóbbu woon. Ko ñooñu ne ma: "Ah, papa, gëmuma ne kii dina jóg de." Waaw. Mais nañu xaar tuuti, docteur bi la ñuy xaar. Man ma daal di ñëw génn fii, fii ma toog nii, fii laa toog di ko xaar. Après ñu woo ma ne, ah, mu ne affaire bi moom, ça y est, jeex na. Waaw, Yàlla jël def na liggéeyam. Waaw, ci laa woo njaboot yëpp. Waaw, mu xumb fi lool sax. Coow jooy bi bari. Parce que xale bi, boo xamee xale bi, su kiyee rek, il faut.
Massa, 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 massa. Dafa metti ndax ku nekk xam na diggante maam ak sët. Tey koo xamante ni feebarul, dara jotu ko, mu jóge ci kër gi génn, ñu toogub diir, ñu woo leen ne leen kaay leen, sa doom ji daal dinañu koy faat. Ci anam yu ñu ko daal di faatee dafay nekk loo xamante ni lu metti la, waaye aussi comme yoon teg na ko loxo, ki nga xam ne moo jëf-jëf ji rek la ci saaku mooy que yoon daal di def liggéeyam ci li nga xamante ni noonu la waree. Papa Massa, ñu ngi lay masaw bu baax.
Waaw kay, jërë ngeen jëf. Foofu laa mun a yem ci moom. Waaw.
Nga mën a seede ci xale bi?
Boo gisee ma koy jooy, xale bu sawar la ci man.
Waa dëkk yëpp moo wax ji, wallahi loolu rek. Xale bi taxaw na place xale, taxaw na place sama doom, suma seet la, waaye taxawaayam taxaw na taxaw boo xam ne ma duma ko fàtte mukk ba yomal xiyaam, ba ma fekk ko foofu. Duma ko fàtte mukk xale bi, ndax dafa góorgóorlu, sawar, li mu am, li mu daan doole yoon lu ko yaayam, waaw.
Kon mën nañoo ne xale bu la jàppale woon la ci.
Wallahi, bu baax a baax a baax a baax, xale bi daf ma jàppale bu baax a baax a baax, te sawar na, bugg a xale yi, xale yi ndaw yi, bu duggee kër gi rek, xale yëpp ñoo koy wor, mu ñëw di leen jëndal tàngal ak yooyu, di leen kii. Ba xale bu ndaw bi mu muta bu na fab rek, xale mooy nekk ci loxoom ba bu muy génn dem liggéey, waaw.
D'accord, ana ki nga xam ne moo di waajuram bu jigéen?
Kooku ñibbi na, ñoo ñëpp ñibbi na, ñoom ñëpp ñibbi na, waaw.
Tey ban jikko moo la gën a marqué ci sa sët bi nga xamante ni moom moo fi bàyyeeku? Li la gën a marqué ci moom, ban jikko?
Ndax jikko bi ma fi tax ba bàyyi ko, ndax dafa sawar a di defal yaayam. Sawar na ci lool. Te aussi sawar na man su fekkee ma yore dara rek, mu nangu ko ci ma loxo, dugal ko. Waaw. Ñetteel bi, su ma ko yónnee, ma yónni, su ma xool gis sedd ci moom rek laa bu na yónni, mu dem dafa li may defa, mu ñëw. Waaw, même guru saa yenn saa léeg-léeg ma yónni sama moom, mu dem jënd indi. Waaw, loolu am na.
Moo nekkoon taawu yaayam?
Déedéet, déedéet, du moom mooy taawu yaay. Moom ci boppam, yaayam, baay yaayam ak man ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, suma mag moo ko jur. Waaw, mais bi mu ko juree, bi mu nekkee xale la commencé ne bu màggee tuuti, yaayam moo def loolu. Baay bi, baay xale bi ci boppam, baay bi gaañu na, ma yàgg na bi mu gaañoo. Waaw, mais waaw, léegi ñoom ne xale yi léegi si seen maama rek la boole mun a yar. Léegi ci lañ ko indil ma fii, waaw, pour ma yar ko rek. Te fekke naa yaru na. Waaw, bi muy ñëw fii boobu yaru na. Waaw, dama ko doon dolli rek. Waaw, noonu la demee.
Ndax ba ñu ko jamee jot nga ko gis?
Dama ko gis mu doon tëdd rek, xooluma deret bi fu mu jaar, waaye gis naa ko mi kii rek, mi ngi ko téye loxo, ñëw tegal ma ko si buntu kër gi. Après ñu ma ne ko jël leen oto bi, ñu génnee oto bi, dugal ko ci rek, daal di ko yóbbu.
Ah, dañ ko jam après ñu te jàpp la, jàppoo ko.
Waaw, ñu jàpp ko, indi ko ba fii. Après ñu, waaw, ñu teg ko léegi oto. Non, dañ ko mënutu la doxu sax. Waaw, ñoom ñoo ko jël rek, ñëw indil ma ko fii rek, ma jël, ma daal di wax ne jël leen ngeen yóbbu. Comme ko faatuwul, mu ngi dund. Waaw, comme deret muy génn ci moom, balaa ñuy woo pompier yi, ñu fexe rek yóbbu ko. Waaw, yóbbu ko gaaw. Ci yooyu lañ def na.
Mais biñ ko tiimee ci sët boo xamante ni ku la jàppale woon la, waaye aussi ku amoon yërmande ci yow, mais ku la ñeewentaloon, bi nga ko tiimee nga xam ne sa sët bi mu ngi souffrir, papa, yëg-yëg bi lan la?
Na.
Ma ne bi nga ko tiimee nga xam ne sa sët bi ku la jàppale woon la, waaye ku la dooleeloon la aussi, bi nga ko tiimee nga xam ne sa sët bi mu ngi souffrir, yëg-yëg bi lan la?
Waaw, li duy Yàlla rek. Bi ma gisee mu tëddee du sukura, ma xam ne Yàlla moo mun lii, Yàlla rek moo ko mun. Ñun ku mel ni moom ñàkk naa ko, du benn du ñaar. Waaw, moo tax tey encore ñoom bu fekkee moom mu nekk na nii. Ah, man bi ñuy dem tax, man bi ma gisee deret ni mu melee rek, dama ko ne ba ko ne seen maama yi, mu ne ko kii boo moytul du jóg. Ñu ne ma bul wax loolu, ma ne ko man dama xam nit ni ma ko gisee mu tëdd nii, kooku dootul jóg. Ah, ci loolu laa ko waxee. Waaw.
D'accord, jërëjëf papa, ñu ngi lay masaw bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf, yéen tam jërë ngeen jëf. Jàppale leen, yal na Yàlla jàppale leen, góorgóorlu leen rek. Waaw, lii moom boo amee, ñëpp xam ne lii moo tax mun na am ëllëg bu ñuy xoolee loolu seen xel di delluwaati ci Yàlla. Waaw, loolu rek laa ci gis. Def ngeen lu baax a baax a baax. Kontaan naa seen ñëw bi, dégg nga, kontaan naa, kontaan naa. Yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla jàppale leen. Barke Nabil Mustafa. Allahumma rabbi salli ala Muhammad. Jaajakallahu xayran, jaajakallahu xayran, jaajakallahu xayran.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu. Xam ngeen ni lii daw na yaram trop, nga am sa doom ñu faat ko. Waaye nag yal na Yàlla may ko xolu muñ, yal na Yàlla may ko xolu muñ bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, comme rek ni nga ko itam nag defee bis bu nekk ren, mbokk yi, ñëw ak yéen rek ci la nga xamante ni moom moo di seen carte sociale bi, tegal leen ko ngir ngeen déglu.
Ngi nuyu leen yéen ñëpp. Képp ku dégg sama kàddu gi rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa yéeguwaay. Kii seen benn doom bu jigéen la boo xam ne dafa jaaxle lool ci wérgu yaramu waajuram bu jigéen. Xëy na diis nañu lool sax nag ñuy ñëw di sàkku ndimbal, waaye dañ naan ku amul la la gënal dangay jéem a dem ca ña nga xam ne ñoom ñoo fi sës. Sama waajuru jigéen nag dafa tawat. Tawat gi mu ngi bëgg a yàgg, waaye ba ñu xamee li ko dal nag yàggagut lool. Gannaaw bi sunu waajur bu góor yi génnee àdduna, mu nuy jàmbat ay metitu biir ak yooyu. Bu njëkk dañoo yaakaaroon ne pajum wolof la. Fu nekk dem nañ fa ak moom, fu nekk dugg nañ fa ak moom, fu nekk def nañ ko, def nañ sunu kéemtalaay kàttan. Mbir mi sottiwut. Ci lañu àgg ci kër docteur, ñu xamal ñu dafa amee cancer ci biir bi. Traitement bi nag cher. Man mii di wax ak yéen, man may taawam bu jigéen. Aw ma mag bu góor, aw ma itam rakk bu góor. Ñun ñëpp ay jigéen lañ te man may taaw. Amaana sama doole demewut noonu, ndax bu demee woon noonu xëy na duma soxla ay nit di ci mën a jàpp, waaye dak dañoo amul kenn ku dul sunu wayjur wi. Mbir mi nag ñun ñuy xamal ni stade bi soreegut, dafa war a subir li nga xam ne moom mooy chirurgie, maanaam opération, ngir ñu mën a freiner li nga xam ne moom mooy cancer bi. Traitement bi nag wala chirurgie bi, opération bi nga xam ne moom la war a subir, opération bi rek daanaka 600 000 yi toftal na. Te ni ma ko waxee ci ndorteel, damay jigéen, sosuma ci kenn. Moom moomu di sama wayjuru jigéen, yaayam ñaari doom la am, ñaari jigéen. Amul mag bu góor, amul rakk bu góor, amul kenn koo xam ne xëy na bu nu sunuy bët xonqee mën na noo dem ci moom ngir mu fajal ñu ko. Moo taxoon ma ñëwaat fii ngir di sàkku lu ci waay mën a jàppale nga jàppale ñu ci ba nu mën a faj sunu wayjuru jigéen woowu. Li tax nag ñu metti sunu côté mooy maanaam moom dafa amoon mag bu jigéen, magam bu jigéen boobu daanaka cancer moo ko yóbbu. Magu yaayam bi mu bokkal ndey ak baay itam feebar boobu moom moo ko yóbbu, muy feebar cancer. Donc lu ñu ci waay mën a jàppale rek te Yàlla ak yonent bi rek tax, ñu ngi la koy dagaan nga jàppale nu ci.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Kon daal numéro bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16, 77 618 62 0. Mbokk yi, mooy Orange Money bi. Kon daal mbir maa ngi avancé, bu nga ci jàppale incha Allah taala mbokk yi, bientôt mu àgg 600 000 francs CFA incha Allah. Mbokk yi, xam naa nag dañuy ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di, mbokk yi, seen motivation du jour. Ndax nag xam nga bis bu nekk, mbokk yi, ñu ànd ak yéen ak ay xeetu jàngale yoo xamante ni daal dafay jëriñ. Tey nag mbokk yi, mu am benn borom xam-xam bu ñu naan Apollinaire Loaba. Moom nag mbokk yi dafa lu am solo, nee na: "Tout ce que l'on vous dit sur moi, croyez que c'est vrai et ajoutez aussi votre bonus. Je n'ai ni le temps ni moins encore l'âge pour me justifier." Mbokk yi, am na ñoo xam ni ñoo ngi ci biir réew mi di dox seen propre activité. Ñoom dugguñu ci yëfu kenn, liggéentiwuñu kenn, waaye yenn saa nag ñu toog ay nit di leen ligganti. Soit nga nekk jigéen daan sa doole di liggéey, ñu naan xool ko moom kat day tukki, kii est-ce que day jaay boppam, kii xaalisam bi fan la ko jëlee, li ma investir fan la ko jëlee. Mbokk yi, ñu salteel sa der bopp ba mu salteg mbokk yi. Waaye nag bu boobaa mbokk yi, bul wax, bul tontu, liggéey rek nga xam ne bis dina ñëw, temps dina la tontu. Mbokk yi, boo liggéeyee nga gëm la nga war a gëm, bis dina ñëw incha Allah mbokk yi, dina am loo xamante ni moo lay tontu te sa làmmiñ du jib mbokk yi. Ndaxte xam nga sëñ Babacar Sy Mansour dafa waxoon lu am solo, mu ne buñ la waxalee loo xamante ni defoo ko, bul tontu, waaye fexeel ba bu ko def. Buñ la waxee loo xamante ni nag loo yaa ko def, ah mbokk yi, bu ko defati, waaye nag bul tontu. Kon nag nañ ci bàyyi xel, nit ki nekkal ca la nga war a nekk rek, ëllëg ci biir Yàlla mooy définir lépp mbokk yi. Kon nag am nañu mbégte kontaante fu waaye nekk rek ci biir réew mi, di sàkkuwaat ci yéen ñaan det mbokk yi, ñu àndandoo dimbalante ci kaa bi muy 75 525 52 16.
Boobu mooy Wave bi 77 618 62 0. Ndax nag ni mbokk yi ka bi ni ma leen koy waxee, ñu ngi ko jaarale nag ci kilifa kër gi te nag ba mu yegg ci ñun. Kon moom itam nag numéro mooy 77 531 25 79, di am taxawaay lool ci la nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di suñu kaay yi di am mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaan foo waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañu bu baax a baax mbokk yi. Nuyu yaay émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax alaaj Mamour Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax. Thierno Ibrahima Dia di suñu sëriñ di xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér. Sama yaay Adja Mari Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ah soxna Aïssatou Kane borom kër Yaakaar yi Evans, nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax macha allah. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora bi ñu ngi koy nuyu bu wér, ak mboolem waa Brésil, ah waa Espagne, waa Italie, waa France maa ngi leen ziar macha allah. Waa Mauritanie yéen ñëpp macha allah, waa Maroc yéen ñëpp rek macha allah, ziar leen bu baax a baax. Waaye itam nag ñu nekk ci biir réew mi ziar leen itam yéen ñëpp bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax macha allah. Alaaj Ibrahima ki bëgg Fall di sama xarit sama soppe Ali Thiam, ah Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Amine moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ah Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax macha allah. Soxna Maam Jaara Njoon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax itam kii di macha allah soxna Jaata Clarisse di sama jigéen bopp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Dia borom Kidira maa ngi lay ziar bu wér. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Diaw Barcelona, ah soxna Awa Huna Chir Aminata Dieng borom Maroc moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ibrahima Mbodj maa ngi lay ziar, ah ñu itam bu baax a baax macha allah. Képp rek koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, ah njabootu Adja Wuri Fofana ñu ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Ah ak itam Yérim maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Ibrahima Mbodj, Maodo Anne sama doom baay bopp maa ngi koy ziar bu baax baax macha allah mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers du jour mbokk yi. Ngeen di am jàmm, ñi am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci.